Asalaamaaleykum yéen ñi baaxoo seetaan site bu mag bii nii di Baol TV officiel. Tey nag ngeen ànd ak Aïcha. Nee naa leen tey dama leen indil thème bu jaar yoon. Nuyoo bi nag tey du gudd, da ngeen may topp tuuti rek ma jaar ci tali bi dugg ci ruq-ruqaat yi fas yéene posé sama question yoo xam ne amul fenn bu ko kenn tàdd, topp leen ma fii ngeen koy amee fii ci Baol TV. Sëñ bi, ñu ngi leen nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, soxna si.
Baal ñu nga wax ñu tur bi naka la?
Tur bi Pam Ndongo la, Pam Ndongo Diagne.
Pam Ndongo.
Waaw.
Pam Ndongo, 350 nan lañ koy waxee ci wolof?
350, ah, français de moom mel na ni soriwuma ci lool. Ma ne français de mel na ni soriwuma ci lool.
Non, 350 xam nga français la. Mais bu dee wolof ñaata koy waxee?
60.
70. 70.
70. Neen 350 70 lañ koy waxee. Léegi wuy ma, mbëggeel, cofeel ak nobel, lan mooy différence bi?
No amul différence nag, xam saa ci kàllaame yi rek, ci wàllum teggin daal. Xam naa nobel ak cofeel ak bëggeel benn la rek, waaye cofeel ak mbëggeel daal xam saa bu fekkee da nga koy mën a wax kilifa ci ñaar yooyu nga koy mën a jëfandikoo, waaye doo wax nobel. Nobel moom dafa xaw a kii lool.
Maanaam mbëggeel dafa bëri ay façon, parce que doomu aadama mën na di def loo xamante ni si nga koy bëggee rek te Yàlla tax, yaa ngi dégg. Cofeel itam mën ngaa gis nit ki itam am ci moom cofeel, maanaam cofeelu mbëggeel nga xam ne comme exemple da nga bëgg seen diggante nekk. Beneen bi nu mu tuddati, yaa naam mbëggeel nga wax, cofeel ak lan? Ak nobel. Nobel ak mbëggeel ñoo yem.
Maam Xaadim, 5000 xam nga mooy junni ci xaalis, mais boo ko bëggee compter ñaata la?
Boo ko bëggee compter de mi ngi lay jox.
Na waxal rek mu lay jox.
5000 francs mooy junni si xaalis. Soo ko bëggee compter ñaata la si wolof? Kooku junni la.
Compter bi ñaata la?
Junni la, junni la, waaw.
Mi ngi lay jox 1000.
1000. Waaw, kon xam naa kon question boobu noonu dañ koy close. Nee na junni boobu noonu da lay jox 1000. Mbëggeel ak nobel ak cofeel, lan mooy différence bi?
Diggante mbëggeel ak cofeel ak nobel.
Ñoom ñett daal ne sorewnu ko jàngate daal, ñoom ñett sorewnu, waaw.
Waaw, léegi xanaa tamit di nga ñu ci mën a indil tuuti rek.
Ni ma la ko mën a décortiquer mooy bëgg moom yemut ak cofeel. Bëgg moom da ngay gis dara bëgg ko. Cofeel nag moom, ni ma ko jàppee sama xalaat bu gàtt mooy da ngay gis dara rek am ci cofeel daal.
Ah, nit de da nga koy gis nga bëgg ci xol. Nit it da nga koy gis après nga comme ça nekk xarit lool, te fekk ne doo du nekk sa comme ça daal, du nekk pour mbëggeel, pour xool bu sori ci moom pour moo kii.
Léegi cofeel?
Cofeel gi da ngay gis nit comme ça xelam nekk ci moom. Léegi après fekk moom it xolam kii ci moom sori ci yow lool, su ko defee nag moom di nga mën a kii moom.
Loolu mooy fan.
Waaw.
Fan.
Waaw, loolu laa yaakaar de.
Nobel moom beneen affaire la. Nobel moom ni ma ko jàppee moom itam moom mbëggeel sorewnu. Nobel jàpp naa ne daal moo gën a xóot yi ci des ak ñoom bëggeel ak ñoom daal.
Nan la nobel gënee xóot yi ci des?
Daa gën a pire, gën a sensible rek nobel moom.
Léegi yow tey boo gisee nit nii da nga koy bëgg, da ngay am ci moom cofeel, wala yow ko boobaa ba da nga koy nopp wala lan?
Déedéet, bëggeel ak nobel bokkunu, ndax nit ki mën nga koo bëgg. Nobel nag moom, nobel damaa jàpp na ki ngay ni ngay bëggee nit ak ni nga koy nobee du benn daal, ndax nobel dafa am ñu nuy nopp ak ñu nuy bëgg, maanaam soreew ñu daal, maanaam mënoo nob nit ki ca bëggoo ko. Kon bëgg nobel dama jàpp ne bëgg plus la, bëgg plus, waaw, noonu laa ko mën a toja daal, waaw.
Nee na nobel mooy bëgg plus. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Baal ñu nga wax ñu tur bi nan la?
Maam day Seynabou Cissé la tudd.
Seynabou Cissé. Maam yaa ngi réer de, lan la?
Maam Seynabou Cissé la tudd.
Seynabou Cissé. Maam, 475 nan lañ koy waxee ci wolof?
400
75.
Waaw, 85 lañ koy wax.
85.
Waaw.
Tey boo doon lancé sa mbokk yi nga xam ne ñoom dégguñu baatu wolof comme yow, lan nga leen di wax?
Ah, ñu jéem a góorgóorlu rek, jéem a gëstu sunu langue, ndax dina ci am solo lool, surtout ni ko gars yi di defee muy jàng wolof, mu nekk loo xam ne lu am solo la. Maa ngi ci soñ sama bopp, di soñ ñëpp rek.
Ma ne ko seetal fa nga bokk nga boole fa sa bopp.
Waaw.
Est-ce que loolu noonu
Dégg maam ñi mag ñi di ko wax.
Est-ce que loolu noonu tamit mën naa yee nit ñi, seetal fa nga bokk nga boole fa sa bopp?
Waaw, nit ku ne kay boo xoolee fa nga bokk, boo fa duggee doo juum.
Waaw, xam nga li ñuy wax rek, maanaam dafa toll, réew mi dafa toll foo xam ne li ñuy wax naan boo wàccee sab ànd ànd boo dem fekk fa borom. Léegi nag jeunes yi moom dañoo ñëw jël copier ci tubaab bi lu bëree bëri, te fekk na loolu warunu. Li war a jiitu ci jeunes yi mooy jàng olof, ndax moom mooy sunu langue nationale, moom la nàmp. Waaye li gën a doy waar mooy nàmp li nga nàmp ba pare déggoo ko, di jiima dégg leneen. Li war a jiitu ci ñun daal mooy dégg olof. Waaw, kon ndaw lu nekk war na góorgóorlu ba dégg olof, mooy li mu war a dégg.
Ay kàddu yu am solo solo la. Bu leen ko fàtte nag, 350 bi nga ne 350 moom mooy ñaata ci wolof?
70.
70.
Waaw.
Léegi ñu ngi koy xaar ci commentaire ba xam noonu la.